Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare. Ñëwate nañ tey nag, dama ñëw ak discours Serigne Bass Abdou Khadre démb fi nga xam ne moom mooy Touba. Tey nag bruit bi xam naa dina bare, wii oto yi ak sirène yi nga xam ne ambulance yi ak alkaati yi yooyu noonu, parce que ñi ngi fii Touba aussi, ñi ngi fii Touba. Mais dama bëgg ngeen déglu discours Serigne Bass Abdou Khadre attentivement, dama bëgg ngeen déglu ko attentivement, parce que am na ay ruq yoo xam ne daal bëgguma mu raw leen, bëgguma aussi tamit ngeen ñàkk cee tirer attention. Donc fais attention, fais très attention, ngeen déglu li nga xam ne moom mooy discours bi nga xam ne Serigne Bass Abdou Khadre wax na ko. Après mu soog a ñëw ci conclusion yi, mu soog a ñëw ci conclusion yi. Démb moom face to face am ak ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, nekk gisante bu njëkk depuis ñu nekk li nga xam ne moom mooy ci pouvoir ba léegi. Dama leen di bàyyi ngeen déglu li nga xam ne Serigne Bass Abdou Khadre indi na ko. Suñ paree ñu soog a indi suñu xalaat, di ci xaar yéen tamit seen ay xalaat comme ni ngeen koy defee à tout moment dans les commentaires.
Delloo premier ministre Ousmane Sonko ay kaddu, bu ko defee nun ñëpp nu àndandoo déglu ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ñi ngi sof rek suñuy kaddu ci kaddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkee Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kaddu yi nga xam ne léegi nga bàyyi ko ci moom te jox nga joxalante mu ay kaddu, mu wax mu waxal la boppam ay kaddu, nga déggal sa bopp. Kon liñ ci def rek mooy mottalil ko kaddu yi muy digal ne nañ ko jotale jëme ko ci sa jëmu ji. Kon premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax ca ne ko alxuraan santaane: wa iza xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kon ñu ngi lay dalal jàmm bu baax ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, di la yóbbanteem nuyoo ci sa xarit président de la République Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne yéen ñaar jënd jëmmu ngeen, te loolu itam mooy njëriñu Sénégal. Kon ñi ñaan bu baax, ñi leen di ñaan yàlla suñu borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci yéen, yàlla suñu borom mottali ko ndax mu nekk njëriñu ñëpp. Di nuyu itam sa ndax Touba moom li nga fi am yombut, tawfeex la rek jëloo yàlla defal. Te Sëñ Saliou daana wax ne xolu murid yi fu mu jëm fa la xolu Sëñ Tuubaa jëm. Am nga tawfeex ju rëy la ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, bëgg gi ñu la bëgg ak fonk gi ñu la fonk fi mu àgg sax yow mënoo ko xam. Kon boo doon lim ji la fi nekkal sax day bari, ndax kon ñu ngi koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp, nekkale ci dëkk bi di suñ doom, te sa digg ak moom yàgg te rafet, nga am coom kóolute. Moom itam wàccoo na ak yow, ndax nit mënta weesu ab taaw mu tuddee ko. Ba ci Serigne Assane Mbacké mi nga xam ne moom sama dooma, waaye mooy ab taaw mën la ko tudde, yàgg na ko daa ma juróom ñeenti at wala juróom. Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom mi itam maama ji ñi jëkk a topp Serigne Touba la bokk. Ba ci Moustapha Lo mi nga xam ne bàyyam day sama wóole loolu, Moustapha Cissé Lo ay ñi ci des ñëpp daal, ak Serigne Amdi Mbacké ak Cheikh Bara. Cheikh Bara ko am ci man ak cofeel la moo te bàyyiwuma kenn, boo limee da ngay jum. Waaye ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax, di bég bu baax a baax, di la wax it nga sant yàlla sa borom, ndax kam min ni'matin fii tayyi niqma, yàlla suñ borom néew na kum defal ab cër te jaareewu la ci nattu. Nattu yàlla koy def. Serigne Touba da daa wax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko fi jëlee woon yóbbu ko bitim réew, nee na day sant yàlla ci ñoom, ndax buñ defutoon liñ def cër bi am du ko am. Kon yow itam nattu bi daf may noonu rek nga ko noonu rek nga ko gisee, waaye nag dund nga ko ci dignité nag, te loolu jàmbaar jàmbaar dëgg nga.
Ndax mosoo saalit fu mu gën a méttee rek yaa ngi woon ak njàmbaar. Loolu nag adduna da koy soxla. Ni ki nga xam ne kilifa diine dafa war a ne ci kanam nekk royukaay, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Adduna itam ñoom ñaar dañoo ànd. Nituk adduna itam waxtu ne war naa am li ñuy wax marjan, te mooy ab delluwaay. Ndax yaakaar moom bu xasee jeex ci àdduna rek lu ne mën naa xew. Kon nit ñi moom fépp fu ñu jëm rek yaakaar a tax. De ñaar nag yoo ànd mënuñoo tàggoo waaye waruñoo bokk fu ñu jëm. Bu dee kilifa diine gi ne ko sëriñ daan misaal ci alxuraan rek dafa wax ne abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Bu dee kilifa ak àdduna yi te inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattaba'a sababan. Kon nag loolu yaakaar ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yow, yaakaar dafa am solo te loolu du ñëpp ko am. Ndax xëy na ku jug di politique rek am ñoo topp mbooloo topp la, waaye cofeel gi nit ñi am ci yow yombut ak politicien bu ko am. Loolu nag kon yow itam li nga mën a delloo njukkal Sénégalais yi mooy ñi nga tàmbalee rek, mooy bañ a fàttaliku sa démb te xool li ci sa kanam. La Sëñ Saliou waxoon président Abdoulaye Wade ba muy door a toog yoon ba mu fi njëkk a jóg, wax koy xalaat yu bari. Sëñ Saliou ne ko daal li ma lay digal mooy yaara doo màggal Tuuba la sax bi mu falo ba ci màggal ga, mu ne ko lépp loo defoon Tuuba këri diine yi ci des fu ci lay wàllam na nga ko fa def, ba ca des it bul gestu sa ginnaaw, ndax loolu bokk na ci li dimbale nit. Kon yow itam bokk na ci li nga war a gën a sant yàlla mooy nëgë ne daaw yaa ngi woon ci biir kaso nekk ci grève de la faim, ren suñ borom jox la cër bi. Yàlla nag bu la xasee ba fayul la la des mooy sant ko, te loolu ab cër la. Ni ma la ko waxee rek, boo doon xool ñi ko mas am ci ñi fi jaar ci politiciens yi bariwut, waaye li ci ëpp solo rek mooy baat yooyu moo waxoon, mooy dund nga ko ci dignité, dund nga ko ci fulla te mosoo salit. Ba ca des it muy lu ma seetlu sama bopp mooy mosuma gis ngay politique mbirum diine, ndax yàlla def na 2022 Serigne Cheikh Serigne Saliou yàlla def na xam naa sa digg moom mu ëmbal ak cofeel goo xam ne doom jum jur sax mënu ko weesu, doxalu sa digg moom kenn te Serigne Cheikh xam naa ko. Serigne Cheikh jëmm la joo xam ne du nituk àdduna, nituk àdduna mënu ko tax a jàng benn dërëm. Ndax maa ngi fàttaliku 2011 président Abdoulaye di ñëw na fa di ko ganasi bañ ne suba la maître ma jëkki jëng andi 200 million maa moom ak yàlla ak ñaari doom rek a topp guddi la sax ay 11 heures ci guddi minuit ne ko président neen dala ko bëggoon a jàppale ci ngan gi ndax bëgg moom sutur moo tax mu jox la ko bu sànn woon keroog falaa falal maa ko gàttanu. Suñ Cheikh sant ko ci ba noppi ne ko nag waaye nee ko maa ko war a jàppale, maa ko war a jox. Nee ko lii itam bu ma ko jëlee day mel ne ngan gi kon xamatuma lu may nuru, ndax kon day mel ne ku dugg ci restaurant di jënd rek la daal koy daal. Kon suñ Cheikh moom te li may wax yàgg na, naka jëkk noonu la ko yàlla bindee, ma xam sa digg ak moom. Ba ngay ñëw itam di jël sa jëmm di ko jébbal, jàpp naa ne mosoo ko wax te moo la ko tere te mosuma dégg nga ko tam jàppal la ko lool. Ma xam ci lu bari bari loo xam lu ñu mën a wax ci rajo. Mu ëmbal ak cofeel, ëmbal ak yiw, nga àgg ko foo xam ne mosuma gis ab politicien bu ko am ci moom. Kon loolu rek doo dee sëkk. Ñii la nekkee ci dëkk bi itam wàccoo nañu ak yow, nañ joxe nañ seen jëmm, joxe seen bakkan, joxe seen lépp. Waaye nag ni nga tàmbalee yow itam dal nam xel, ndax Bi nga jugee rek xam na ne Sénégal gépp leen seq, waaye cër bi nga beral Touba adduna sépp xam ne kon delloo nga leen njukkal. Loolu nag kon ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci turu yoon wépp ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax. Màggal gi itam wax dëgg li ngeen ci man def ngeen ci li ngeen man, def ngeen ci li ngeen mënut, def ngeen seen yéene, waaye def ngeen sax ba def loo xam ne séentuñ ko woon ak fi jamono toll te 4 weer ak 5 weer bareegut. Ku xam fi àddina toll da nga xam ne dara mënugut a dox, waaye teewut la ma waxoon président bi keroog rek, sëriñ bi dafa wax ne Yàlla day fay yéene door a fay jëf, te Yàlla def na am na loolu sax mënoon naa ko bañ a nettali, waaye day baax taalibe yi it xam ba Yàlla defee président bi toog ci réew mi, yow mu def la premier ministre. Cheikh Mouhamadou Mountakha booba nekku fi sax fan yooyu, waaye ñaanal la leen yéen ñaar. Ku mel ne Sëriñ Moustapha boo ko laajee daan la ci wax dara ne mi ngi ñaan seen ànd bi Yàlla sàmbal leen ko, ndax yaakaar ji nit ñi am ci moom. Ba ca des it fan yii itam seereel na ma ne ñoom de seenum xel, sama xel dal na ci ñoom, ndax xam naa ne ay jullit dëgg lañ te am nañ yéene fa seeni liggéey réew mi. Loolu na kon ñoom buñ la seeree la loolu kon doy na sëkk. Kon li ci res rek mooy góorgóorlu te xam ne ni yéen a ngi ci, di leen ñaan itam Yàlla suñu borom gindi leen, taxaw leen, te xam ne Sëñ Abdou Lahad da daa wax ne nguur yaar rek ci nekk, nee na moo ko weer ñooy am, nee na lu ci màggat rek lëndëm. Daa di wax ne it ni mu baaxoo itam mooy booy ñëw dañ lay tàcc, booy dem ñu yoxoo la. Loolu nag kon ku ko sóoraale rek mën na laa bañ a dal, ndax nit ñi moom di fi yaa ngi leen di jege, ndax faj aajo nit ñi kenn mënu ko faj. Suñu borom wax ne walaw basata Allahu rizqa li ibaadihi la baxaw, moom mi nga xam ne mënoon naa jox ñëpp sax sa def ko, waaye nag li am solo mooy ak yëg ci nit ñi, ak jege leen, di leen diglu, di ànd ak ñoom li nga nekk. La ca des nag Yàlla mi mënoon a defar adduna si defal ko. Ba ca des Sëñ Abdou Lahad daa waxoon ne yaar rek fi ne, ki la xëyee ak ki la gontoo. Mooy ne ki la xëyee daa tëdd ba guddi xalaat ba sonn, xelam mépp daj la. Nee rikk nag na nga feex ba yaakaar ji bu mu tase ci yow. Nee na ki la gontoo itam yaakaar dafa xëy woon feneen, yaakaaram tase fi mu ñëw ci yow, kookee na nga feex bu yaakaaram tase ci yow, tase ci yow. Kon daal ñi nga xam ne daal ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax dëkk bi moom sa digg ñoom leer nañ, ndax li nga am ci ñoom moom ñu ko ci mën a ñu ko fi am bëriwut. Daanaka damay leen di tooñ sax naan leen li may fàttali daal diggante Abdoulaye Wade ak Mouride yi, loolu Yàlla defal na la ko si digg ñoom. Loolu nag kon ñoom wàccoon nañoo yow itam ni nga tàmbalee dal nam xel te rafet na ci njort, te ñun duñu seer kenn luñ xamut, ndax buñ gisuloon loolu ci itam dañ cee maandu rek, ndax noonu la ma Yàlla bindee. Waaye nag nit moom boo gisee yéeneem xam fam jëm, lañ ca war a seere danga koy seere. Kon ñu jeexale foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Loolu laa bëggoon ngeen déglu ko attentivement, comme ni ma ko waxee léegi. Yaa si jukki ay quelques points yoo xam ne yaa dafa yàgg a indi coow ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa projet bi, ak ñi nga xam ne ñi ngi naan projet amul, ak ñi nga xam ne ñi ngi doon wax naan ay salafiste ngeen jox réew mi, ay ñi nga xam ne ñoom ngeen jox réew mi duñu ay nit ñu baax. Wax yu ne commencé woon na fi am. Donc dem ba hémicycle Assemblée nationale ñu taxaw wax fa ki ngeen jox réew mi, jox ngeen ko salafiste bi gën a mag. Tey bu ñu toogee xalif général des mourides, ki nga xam ne moom la ñu gën a respecté fii ci réewum Sénégal ci wàllum diine, moom ak yeneen këri diine yi nga xam ne ñoom la ko sékkal. Kon kooku bu taxawee mën a séedeel ñi ni que ni yéen kat ñu am diine ngeen, ah boobaa nag mbir mi day daal di féete côté. Beneen bi ci topp ñu déggaat ci biir wax ji loo xam ne bind naa ko d'ailleurs ci page Facebook IYAT Media Group que ni Serigne Bass Abdoul Khadr dégg nañ ko ci biir discours bu mu wax que ni Serigne Saliou waxoon na ni Xoli murid yi kat fi ñu daw jëm, dañoo xam ne fa la xolu Serigne Touba jëm. Waaw, kon nag nañu xam bu baax, wala boog ñi nga xam ne ñoom ñooy murid yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tàllaloon loxo ñii, seen xel day gën a mën a dal ginnaaw bi nga xamee ne ñi ngi am soutien ak jàppale kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Touba ak ñaan yi nga xam ne ñu ngi leen koy ñaanal. Beneen bu si topp, li nga xam ne révélé na ko ci muy loo xam ne lu kenn mësul xam la. Nit ñi jàpp nañ ne rek Serigne Cheikhum Serigne Saliou ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko daal ak cofeel dafa dugg seen diggante. Mu ñëw di mu gis ko muy nit ku baax, mu ñëw di ko ziyaare si. Waaw, parfois mu ñëw fa mu ñaanal ko, yooyu lañ jàppe woon. Mais nit mësul xam ne Serigne Cheikhum Serigne Saliou mooy Serigne Ousmane Sonko. Donc Serigne Bass mooy ki nga xam ne moom moo révélé lu mel noonu. Te dégg nañ ci biir wax ji mu wax que ni Serigne Cheikh daf ko tere woon ne ko bu ko wax fenn. Te boobaa léegi dégguñu fu Ousmane Sonko mos a taxawee ne murid laa wala diw mooy sama sëriñ wala diw mooy sama sëriñ. Te loolu yàgg nañ ko fi dégg. Politique diine tamit dégg nañ mu wax ko ne ko depuis ñu xam la nga nekk ci géewu politique ba léegi gis nañu ne mosoo leen a politique diine, muy lu ñu mën a teg baaram. Ousmane Sonko fii Touba, man en personne talal naa ko fi micro mu ne du wax ci politique. Muy màggal bi nga xam ne moom moo màggal bii ñu nekk bi ci topp mi ngi ko fekk kaso ba sa toppaat daje nañ kër sëñ Fallum sëñ Soy bu tàllal naa ko micro man mu ne du wax ci politique fii ci Touba. Kon muy koo xam ne du politique diine. Waaye tamit yàgg nañ ko dégg mu ne amul benn kilifa bu ma mas a dem tàllal la samay loxo yi ne la nang ma ñaanal ci nangam bi wala na nga fexe laa wax loo xam ne da lay xëcc ngir jëmale ci man. Li ma lay wax rek mooy dama nekk ci géewu politique bi, waaye nag dafa am ñenn ci sa njaboot yoo xam ne ñi ngi ànd ak man, moo tax dama ñëw fii ci yow kat sàkku ñaan, sàkku ñaan. Donc kooku mësul wax ak waxu benn kilifa ak waxu politique ci sa kanam. Te gis nañu yi nga xam ne moom lañ ko daan teg fii, bari na ñoo xam ne koo ci ubbil benn procédure wala képp koo xam ne tey dégg nga ñu ne procédure mi ngi raam, mi ngi en cours, war nga dem justice, daw nga ñëw Touba wala daw nga dem beneen kër ngir ñu intervenir ci président baal la wala mu def la nanga wala mu def la nanga. Ousmane Sonko loolu mosu ko dal, loolu mosu ko dal. Dégg nañ sëñ Bass Abdou Khadre wax na ko ci biir wax ji, nee na ko mosoo saalit liñ la teg yépp, mosoo saalit. Ousmane Sonko lii même waxoon na ko, nee na mosuma dem ci benn kilifa naan damay boole wala damay wax ak naan ko waxal ci diw wala waxal ci diw, mosul am. Waxi sëñ Bass yi day confirmer loolu. Waaye tamit dafay weddi, donte weddiwu ko directement. Te it ñun gëmuñu ne sax lu am la. Te mooy waxu Madiambal Diagne bi nga xam ne génnoon na publiquement wax ne dem naa ci sëñ Bass wax ko telle chose, telle chose, telle chose, ne ko ñii kat buñ jëlee réew mi mooy bu boobaa dañuy xeex kër kilifa diine yëpp, mooy diine maanaam dafiy jeex. Bi mu waxee loolu, ki nga xam ne nee na ak la mu waxoon ne sëñ Bass loolu la ko tontu. Waaye waxi sëñ Bass ji day wane, day dindi waxi Madiambal Diagne jooju, day dindi waxi Madiambal Diagne, day wane que ni Madiambal Diagne ay waxi boppam la doon wax, li ko Ousmane Sonko waxoon fen bu ñuul, mais ay waxi boppam la doon wax. Kon lii du luñ ko waxloo, ay waxi boppam la. Loolu bokk na ci li nga xam ne jëlee nañ ko ci biir waxtaan bi. Waaye tamit dégg nañ ko mu wax li nga xam ne wax na ko ci biir li nga xam ne moom mooy màggal gi nga xam ne ñu ngi ci doon dugg ak travaux yi nga xam ne nekk na ci Touba. Fii kuy suivre page u IYAT Média da ngay gis depuis des jours a ngi nii dama leen di woon li nga xam ne moom moo fi ne, liggéey yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko fiy def, liggéey yi nga xam ne daan na fi am, procédure yi nga xam ne amoon nañ fi te respecté wuñ ko woon. D'ailleurs liggéeyu assainissement, usine bi nga xam ne Enasine bi nga xam ne yoroon na ko dafa boycotté woon, dafa bàyyi woon ne dootul liggéey parce que dañ ko yore 7 milliards yoo xam ne régime bi fi jóge moo ko yore loon, ba ñu ne liggéeyatuñ, banque seen loxo, projet yëpp taxaw, travaux yëpp taxaw. Ci ay diggante yu néew ci la ñu fay ci xaalis boobu ba Enasine commencé waat liggéey. Ba fi mu toll nii bari na secteur yoo xam ne daf ndox bi dafa daan nekk ba nawet passé, mais instant bii nii gisatoo fi ndox. Bu toogee 2 fan ñett tawut Touba, fu la neex mën nga fee circuler, dox dem sa yoon.
Ndox di ak côté yi gënoon a metti ci ay inondation, fu la neex mën nga fa dugg. Salon yi ma xam, yi nga xam ne xam naa ko, visité naa ko, te man yoo xam ne xamoon naa ko bu baax, xam la fa nekkoon nag. Je parle en connaissance de cause, yoo xam ne xamoon naa li fa nekk, yoo xam ne da nga fa daan bëgg a jaar, nawet bi day jeex ba nga fàtte ne nawet amoon na, ndox mi continué di fa nekk. Fi gën a compliqué, ndox du fa def une semaine jamono bi, ci ay travaux yoo xam ne def nañ ko fi. Te loolu yoon noonu yëpp bari na looloo xam ne màggal ci procédure màggal yi ci lañ ko dugalaale, réglé ko mu jeex. Te am na yoo xam ne mi ngi ci kanam, ñëwagul solution définitive yi. Loolu muy bokk ci li nga xam ne wax na leen ko que ni def ngeen ba def lu ngeen mënut. Man lu ma xam la, man damay ministre bu ñëw dama ànd ak moom, dama ànd ak moom. Ministre bu ñëw Touba dama ànd ak moom, xool li nga xam ne moom mooy ay liggéey yuñ fi def, muy ndox mi, ndoxum naan mi, donte problème bu rëy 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 fii Touba la. Ku ko saafara ku ne moom super héros nga, ku ko saafara super héros nga. Mais def nañ ci ay jéego yu rëy fii Touba. Gis nañ fi quartier Bagdad, am nañ ay at yoo xam ne seen robinet yi xelliwul. Cheikh Tidiane Dièye 2 mois la fi def. Ñoom dañu organiser cant pour sant Cheikh Tidiane Dièye. Biñ fa njëkkee dem, li nga xam ne loolu lañ fa fekkoon mooy ay biron yi ndox lañ yoroon, ñoom di manifester ci jour bi nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi, première ñëwam. Mais bi mu fay ñëwaat dañ ko doon wayal. Bi mu fay ñëwaat bu yàggul bii dañ ko doon wayal. Man ñaari ñëw yëpp maa ci ànd ak moom, ñaari ñëw yëpp maa ci ànd ak moom, dañ ko doon way. Vidéo yaa ngi fi, kuy suivre IYAT Média di nga gis ne li may wax man lu ma xam lu dëggu la. Donc du ay wax yoo xam ne sëñ bi dafa jàkkaarloo ak ñoom di ko wax ngir wax. Loolu laa bëgg nit yi xam ko. Du ay wax yoo xam ne sëñ bi dafa jàkkaarloo ak ñoom di ko wax ngir rek wax, ngir wala ngir am nga gan rek naa ko waxal loo xam ne. Te ku xam sëñ bi ak wax na ko ay yooni yoon, sëñ bi du waxee ba kanam. Donc bari na loo xam ne daan na fi am. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka fii la taxaw bi fi Cheikh Tidiane Dièye ñëwee ci tuyau bi nga xam ne def nañ ko fële Ngelamu, boo xam ne monsieur le maire ci noppam laa jëlee Cheikh Tidiane Dièye taxaw mu wax que ne tuyau bi depuis 300 ñi nga am problème. Heure buñ masaan wax régime bi fi nekkoon dañ naan ay tuyau bi Abidjan lay jógee, transport nii transport naa, nii la ko waxee, ay transport nii transport naa. Mais Cheikh Tidiane Dièye ci 3 semaines la ko la ñëw defar tuyau boobu, ba tuyau ba mi ngi relayer ndox mi. Waral na fi mu toll nii li may wax léegi, fu bari fu daan am problème inondation amatu ko jamono bi. Bu tawee nag, moment bi mu tawee moom dina am jafe-jafe, mais bu tawee ba sewet ndox ma dem na. Secteur yi nga xam ne amul ay canal, caniveau yi ni egguñu fa, secteur yooyu ay machine pompe yu mag la ñuy am, yoo xam ne bu tawee yoon bi nga xam ne moo traversé buntu studio bi, moo traversé jëm corniche Sëñ Cheikh, ñaari taataay ndox yu mag ñi ngi fi woon, amul ay caniveau, mais ay pompe yu mag lañ fi def yoo xam ne moo koy vidé ci tali bi jëm Daaru Minam. Fi mu toll nii, démb ko xam barki démb la taw, fi mu toll nii oto yaa ngi fiy jaar, oto yeeg charrette yi ñu ngi fiy jaar. Boo fi jaaree doo xam ne fii ndax daf daan taa wala déet. Donc loolu mooy loo xam ne ay solution yu concret. GPS muy Pastef, seen jeunes yi tamit tooguñu fasel seen ay loxo, croiser les bras comme niñ ko xamee ci ñi fi ñekkoon a nekk. Ay poto moto pompe la ñu joxe. Seen Serigne Cheikh Thioro Mbacké li nga xam ne def na ko lu toll 100 et quelques moto pompe la jël joxe, 30 la njëkk a joxe, joxe waat 70 yoo xam ne ci ay moto pompe yoo xam ne teg ko ci loxo yi waa GPS, ñu séddale ko ci secteur yi gën a impacté fii ci Touba. Fi ne bariwul fooy dem ci Touba te duñ ne la santal ma Cheikh Thioro, honorable député. Man lu may wax lu ma xam la yëpp, maa ko couvrir, maa ko fekkee, loo xam ne dama teew. Donc lii mooy li nga xam ne moom moo am si dëkk bi. Kon discours bi ak ñii seen taxawaay dafa méngoo. Bu ku bëgg a gis ñu bëgg a liggéey réew mi, sëñ Mountakha wax na ko ci biir wax ji que ne ci li mu yóbbante sëñ Bass, nee na ay jullit lañ te am nañ yéene liggéey réew mi. Loolu nag du ay waxi kese, ay preuve yu concret la yoo xam ne mi ngi fi toog. Donc tey bëgguma mu gën a gudd parce que gudd na ba pare, foofu laay yem. Leneen li ci des Ci biir discours bi ngeen découvrir ko seen bopp, kenn ku ne am nga ci sa jàngatu bopp li nga jàngate ci biir discours bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.